Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Gërëm bu baax Yacine Pouye mi ne ci digital gi, réalisation Hadj Seydou Nourou Ba. Waaye it ziar bu baax Ablaye Diop mi bawoo ci diwaan gu tedd ga Ndiassane. Hadj Abdoulaye la jarul ñu lay laaj ni sànni nga nu ñaan, xam naa moom kenn du fàtte sa bopp. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp ngir ñun, ngir njaboot yi, ngir Sénégal. Tey pencoo gi dañuy waxtaane làmb ji, waaye xeetu làmb ju bees ji xew di MMA gi, ñi ci ànd, ñi ci àndul, lu waral phénomène bi également ak doole yeeg yeneen. Du jànjeekoo ngi ci jokkoo bi ak ñun, moo jiite mbootaayu amateur yu Sénégal ci wàllu làmb. Sëñ Doudou Diagne, ñu ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Assane, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Jërëjëf.
Di nuyu képp kuy déglu RFM. Nga may ma rek may ziar suñu mbokk yi jógee Ndiassane. Medina ku ko xam-xam ne waa Ndiassane ña nga fa.
Alhamdulilah.
Di ko ziare sëñ Naas Kunta. Ak képp koo xam ne njabootu bu Kunta. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di ñaanal réew mi jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi. Li sabab waxtaan wi nag mooy doomu Sénégal Bombardier, moom dafa yëngu ci wàllu MMA gi, waaye keroog ni mu demee ci moom daal moo tiital ñenn ñi. Ci gàttal xëm gi bëgguma cee sori nag Ablaye, balaa Bombardier dina wër si Médina, mais dañ ko dóor mu kawate ci boobu xeetu làmb. Am na ñu ci wax ci kanam tuuti daan ci ñëw. Ku mel ni Rëg-Rëg moom tey ci sunu làmb nee na c'est très normal, ah, sport de combat la. Yow boobaak léegi nag yaa ngi daal di avertir rek, alerter ngir ñu moytu ko, ñu bakko.
Waaw Alaaji Assane, xam nga booy dañuy wax ne chaque jour suñu mbokku mbër yi nañu xam ne ñun Yàlla moo ñu sédd cosaanu làmb. Sénégal rek la am, bëre dóor Sénégal rek la am. Am na yeneen bëree yoo xam ne lépp Sénégal jox nañ leen ci ay champion. Mooy lutte traditionnelle, lutte olympique, yooyu yëpp am nañ ci ay médaille d'or, am nañ ci médaille argent, am nañ ci lu nekk. Mais MMA mi, El Hadj Assane, day loo xam ne sport boo xam ne baaxul, sport violence la. Dëkk yu bëri bugguñu ko def seen réew parce que sport la boo xam ne benn franchise la ci am. Ñaareel bi aussi sport la boo xam ne dafa ñaaw parce que jël nit ñu wër la ay grillage, yéen ñaar ngeen nekk ci biir, ngay dóor nit ki di ko def loo xam ne dafa ñaaw. Loolu dafa ñaaw, loolu du sport. Loolu dafa violent. Des fois sama dégg ñu naan làmb ji tamit ku ma ne leen bokkul. Boo xoolee làmb ji bokkul ak MMA. Donc may wax mbër yi chaque jour moytu leen sport bi. Sport la boo xam ne ëllëg mën na la yàqal lu bari, mën na yàq lu bari sa àdduna. Parce que tey boo demee foofu blessé fa, blessé boo xam ne munoo faju, mais doo ñëwee fii dootoo bëri. Te yàq sa carrière. Donc kon jaru ko. Dafa am loo xam ne tey ñun dañu war a gëm suñ cosaan. Cosaan bi ñun moom lañu Yàlla defal mooy bëre dóor ak bëre simple. Ñun ñoo ko moom, Alaaji Assane. Léegi nii maa ngi déglu léegi ngay teg ñu teg Youssou Ndour mu naan set. Mais set boobu si lépp la xalaat. Set la si sa sport bi ngay def, set la si sa liggéey. Set la si fépp. Fépp nga war a xool li ngay setale sa bopp ak li ngay setale sa culture. Ñun suñu culture mooy làmb. Ñun am nañ suñu aada, mooy yëre ñu tudd sol sa grand boubou bu rafet wala sa xaftaan bu rafet wala sa lépp. Tey nit ki tey ku mel ni Youssou tey bu demee fenn di def concert, yëre sénégalais dem lay sol. Réewam, ndax ñooñu tey di ko xool tey ñaata nit mooy jël fi tey dem di jaay bitim réew ay yére olof wala dara, parce que suñu culture la ñu importé yóbbu ko.
Mais est-ce que waruñoo taxaw aussi ci milieu làmb ji waxtaane lu tax fuite yooyu di am, gars yi di wutali feneen? Mu ngi mel ni bi mbëkk mi am gaal yi naam, kenn du encouragé kenn ci yoon wu di mel, mais toujours nit ñi dañuy gëstu naan lan moo tax loolu, la cause bi tax. Est-ce que làmb ji tamit daa doxatul nag?
Non, làmb ji dox na, Alaaji Assane, làmb ji dox na. Ku nekk yaa ngi si ut sa wërsëg. Moom Bombardier ñaata combat la am? Keneen noonu, keneen noonu. Mbër yu bëri tey am nañu ay ñetti combat, ñeenti combat. Donc am na yoo xam ne jaru ko, te xaalis bi ñuy wax foofu amu fa. Tey dañuy gërëm promoteur yi parce que li ñuy fay mbër yi amul kenn ku koy fay fii tey. Mbër bu nekk mën nga dem tukki feneen, mais li nga am fii doo ko am foofu. Kon ñoom it war nañ xam seen bopp. Tey Bombardier li ko dal maa ngi koy masu, kenn yéenewu ko ko. Buñ sañoon tey mu nekk champion du monde si loolu. Buñ sañoon mu ngi, mais nag sport la boo xam man de du ma ko seetaan. Wax dëgg Yàlla, parce que sama yaram mayuma may seetaan loolu. Du ma ko seetaan, wax dëgg Yàlla du ma ko seetaan. Parce que nit ki da ngay seetaan li nga xam ne mooy moo rafet. Ñun li rafet suñu réew la nekk, nañ ànd ak loolu jàppale ko. Ku nekk tey réussir si ëllëg. Moom làmb moo tax tey ñu am li ñu am.
Bu dul woon làmb tey du ñu investir dara.
Mais nangu
Kon nag tey làmb jooju tey boo demee bay nekk mag wala bay jël retraite, nga jël xale yi nga xam ne ñoo naan la ànd ak yow, nga jàppale leen ñu mel ni yow. Parce que tey Mbuur bu amee ñetti Bombardier, beneen dëkk Caaroy am ñetti Rëg-rëg, keneen am feneen, feneen am feneen, làmb dina dox. Voilà.
Est-ce que yëg
Sénégal ñëpp xam nañ ne làmb ji amul sponsor, amul dara, mais promoteur yi ñu ngi def lu tout di dimbali Sénégalais yi, di dimbali tey xale yi nga xam ñoo nekk ci làmb pour ku nekk am tey loo yóbbu sa kër. Te loolu aussi vraiment c'est salué, dañ leen siy gërëm di leen sant.
Mais est-ce que yëgoo am na ci? Est-ce que ak ci wàllu CNG bi par exemple, ñu ngi doon jéem a jot sax président ba, mais xam naa yittee ku ko mayul. Mais est-ce que yëgoo am na ci seen digg ñoom mbëri Sénégal ñi amee licence fii ak dem gi ñuy dem ndax wala boog?
Non, amul yëgoo. Loolu tey état moo si war a jël ay mesures, suñu ministre des sports wala ñeneen.
Waxuma ñu tere leen, waxuma ñu tere leen ko, il faut respecter le droit des gens également, parce que dama ne est-ce que ñu am benn cadre de réglementaire boo xam ni.
Ah. Léegi wax nga mbënd mi, xam nga mbënd mi. Ku si nekk tey boo mënul jël avion wala nga jël feneen, boo amee ruq booy demee, mën nañ la ne nañ la bàyyi nga ut sa pexe dem. Mais am na loo xam ne baaxul si réew mi. Ñaata xale ñooy dee, ñaata nit ñoo am problème. Donc nit ku ne aussi sa dëkk, Yàlla mën na def nga am fi dara. État nag moo war a jël ay responsabilités.
Mais ambition nit ki ak fi àddina toll, ubbiku gi quand même, foofu laay waxee de, il faut ñu bàyyi xel.
Xam nga tey kuy dem si gaal gi da nga am ambition.
Non, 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 bii c'est réglementaire ndax da ngay jël sa avion, am sa visa ak yëpp. Bii c'est réglementaire.
Mais loolu aussi boo demee am combat, lu metti dal la fi, sa carrière yàqu, sa leneen yàqu, am na loo xam tamit dafa ñaaw et puis ñun.
Mais li xew fii tamit defe naa su ma juumul, Modou Lo kana fi doon bëree am ku fi xam dafa kii la Eumeu Sène fii tam dóori ñuy dóore ci làmb ji, deret jéeg yooyu, mais c'est la même violence hein.
Dóor, Alaaji Asan, dóoru làmb compliqué wul.
Ah bon? Waaw, xam nga boo solee sa cuub bu rafet ne amateur toog ci tribune yi, mën nga ni compliqué wul.
Ma ne fële man ñële da ngay gis ñu dóor nit mu dee.
Ah bon?
Mais ñun amuñu ku dóor nit mu dee. Ñii da ngay gis koo xam ne dañ ko xoj di ko dóor di ko dóor, tant que jëloo sa loxo def nii. Bu dee borom jom nga.
Xanaa catch la, xeetu catch yooyu doon am ay voilà.
Waaw, mais catch xamul am na yoo xam ne simulation la. Mais kii du simulation. Kii moom dóor yi day dal bu baax.
Est-ce que.
Waaw, day dal bu baax ci yaram bi. Lii mbir mi daal mooy suñu état bi jël ay dispositions et puis jël ñi nga xam ne tey ñooy jël suñu alal di ko jël, am fi ay société. Ñu leen di fay. Ñu jël sponsor sport bi.
Maanaam voilà, mooy pencoo gi ma wax sànq. Bu ñu ko waxtaanee, xëy na yeneen bunt dina feeñ.
Ñooñu tey ñu jël seen alal tamit di ko def si làmb ji, nga xam ne ñun dootuñu soxla dem bitim réew. Te am na loo xam ne aussi vraiment jaru ko. Ala yasan jaru ko. Sport bi daal bëggoon nañ ko fi dugal naan dañuy ut fédération, ñun dañ koy xeex. Parce que ñun suñu làmb ji lañ am. Nañ ko jàppale mu dem, moo gën ñu jël sportu jàmbur di ko dugal suñu réew, di yàq suñu réew. Parce que violence la.
Mais alerte la, alerte la quand même. Lii rek war na jar bu réeroo amoon ci làmb ji, ngeen daw gaaw fatt buntu seytaane yi, bàyyi coow lu rëy li ca di waxtaan ngir lu koy jëme kanam. Lu ko mooy àddina dafay dox, àddina dina toll foo xam ne ay loxo ki waxi kese du ko téye.
Alay fan lii daal jot na ñëpp jël toog ñu waxtaan, xool sport bi nan lañ koy éliminer, parce que sport la boo xam ne vraiment violent la, te sport la boo xam ne aussi boo ko fàttee suñuy maam lañ naan jël teg leen si ruq rek, def leen noonu, teg jël ay grillage teg ci ay noir, kii jóge jëlee benn mbërëm noiram fële, kii jóge nga dóor ba dee tiri rek yóbbu suuli. Yooyu aussi ñun waruñu ko def. Fam yoo xam ne baaxul, waruñu ko nangu, tubaab bi dañu ko def loo.
Non, mais alerte bi ak anticipation yi mu laaj rek, xam nga ñun si Sénégal dañoo tàmm di subir rek, di jàmbat rek. Mais dafa am loo xam ne bu xewee rek war nga ni ah, am na lu xew, bu ko defee yow nga jéem a anticiper sur tout ça, mais du ñu toog di jàmbat rek.
Voilà, Sénégal nag dañuy xool dara comme yow tey ni nga koy defee say émission, ñu ngi la si gërëm, muy mbas beeg muy lépp, da ngay wax li nga xam ne nii moo war a gàllankoor loolu, pour ñu xam lan la ñuy def. Mais sénégalais du def loolu. Tey boo ne woon ñëpp dem leen inscrire, da ngay xool yow chaque jour nga def bande annonce, dem leen inscrire, dem leen def lii. Da ngay xool ba mu des 3 fan wala 2 fan ñu ñëw di buuxante. Donc loolu mooy Sénégal. Il faut ñu jël ay mën waxtaane ko balaa muy àgg fenn fi, comme ni nga koy waxee. Loolu aussi président CNG du mu ngi lay déglu, ministère des sports mu ngi lay déglu, ñeneen ñu ngi lay déglu. Te ñooñu tey la Yàlla def tey ñu jiite làmb ji. Ñooñu ñu ñëpp ñoo war a toog waxtaan xool lañ koy defal.
Am na solo. Du Diagne Diecko, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Merci, merci Diagne, jërëjëf, président amateur yu Sénégal.
Doudou Diagne Diecko, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci yitte gi, ci li nga xamante ni mooy defar gi, ndax Sénégal moom loolu rek la ñu am. Amateur yi tamit bëgg làmb lool, bokk ñoo ñi ci rax nag, ñiy dem di yóbbaale xeer. Xam nga làmb ba àddina boo fay dem da ngay toilette xeeñ lu neex. Ablaye, ñu daal di xam naa continuer waxtaan week auditeurs yi ñoom, ndax dafa mel ni ci wàllu réalisation bi am na as tuut ci gàllankoor. Bu nu jotee keneen ci wàllu axlu làmb, lu ko mooy it keneen ku bëgg a waxtaanee leneen ba tey, ndax mbir mi moom jëmu gi benn la, fa nuy diir rek mooy luy muccal Sénégal, luy indi dal Sénégal, ndax ci la lépp xaj. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra Kees.
Ñu ngi ziar bu baax, Boubacar.
Ñoo ngi delloo ziar.
Jërëjëf.
Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp. Waaye di nuyu Bombardier te di ko félicité, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla naka Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ndax luy munta am, ndaw la bu dëkk ci biir réew mi, nekk sénégalais. Porté suñu drapeau, demoon yéeneem ak dooleem ak taam ci entraînement. Pour jël ndam li andil ñu ko suñu biir réew. Donte ci biir mbir mi il faut am ku gañe, am ku ñàkk. Waaye def na ko ci jom, def ko ci fulla, def ko ci fayda, ngir lu mu nekk mi mbër, ngir lu mu doon aussi doomu Sénégal. Kon ñu ngi ko ci félicité te di ko ñaanal. Di ci félicité aussi képp ku nga xamante ne tey jii yaa ngi ci arène lamb. Alaaji Assane.
Waaw.
Ministre des sports, ñëpp xam nañu taxawaayam ci biir réew mi ak nu mu bëggee ñu nga xamante ne ñoo nekk ci biir sport. Ak lépp luy munta amit, nañu xam ne ñun askan wi, suñuy ministre de la république yi ñu fi teg, askan bi rek moo leen ñor, liggéeyal askan bi ak jàppale askan bi moo leen ñor. Kon lépp luy am ci biir réew mi, ñun askan bi, ñun ndaw ñi, nañ toog waxtaane ko, pencoo ko. Te lu am, nañu ñaan jàmm. Parce que xoolal, soldat jóge na fi dem mission, ñu dóor ko bala mu daanu dee. Te dafa demoon taxawal pour réew bi.
Dëgg la.
Soldat dem na mission du te du jeex, les hommes de tenue là dem nekk ñu nekk ay blessé, ay handicapé, ñëw toog. Mais dañ ci kontaan parce que seen drapeau la ñu bëggoon a yóbbu. Les ASP du Sénégal. ASP Sénégal yaa ngi nii, foo dem ci jàng yi, ci gàmm yi, ci institution boo dem fekk leen foofu ñu taxaw ngir di jëmmal seen liggéey ci biir réew mi pour yëkkati seen drapeau.
Dëgg la.
Foofu laay daanalee, maa ngi ñaan nag ministre de l'intérieur, ministre des forces armées ak Birame Faye, seen directeur, ñu jàppale les ASP
ñu gën leen jàppale, dëgg la.
Jeunes yi am jom lañu, yu am jom lañu.
am na Tu as parfaitement raison, jërëjëf Boubacar. ASP yi vraiment ñu am solo ci wàllu sécurité gi, yoonal geeg lépp lu yombal, ni nga ko waxee, kilifa yi ngir ñu gën leen ba xel. Incha Allah ñu ziar Souleymane Niang. Souleymane, ñu koy lay nuyu bu baax. Dama defoon sax da ngaa bëgg a ñëw laaj fu ñu inscrire ngir MMA gi. Ko defee xam naa Ablaye moom buy dem rek na bind numéro soxna Marème ci dënn bi, ndax bu ñu soxlaa urgence. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kii de Alaaji Malick Kala.
Kii de Alaaji Assane Gueye la.
Alaaji, gis Ablaye Diop sax dafa tiit, nee na gëj laa dégg de, da nga boycotté woon RFM wala?
Ah, RFM mooy rajo askan wi.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ablaye Diop. Nuyu réew mi.
Jërëjëf.
Assane. Nit bu nga xam ne day kàcc ay avion. Waaw.
Adversaire Bombardier bi nga wax.
Anniversaire Bombardier bi.
Day ñoddi avion.
Day ñoddi ay avion. Jàpp naa loolu. Boo ko si dugalee sa bopp, lu la fekke yow la. Man daal loolu laa jàpp, Assane. De ba pare Assane, ñi xam nga Assane, Sénégal def ma jaaxal. Dara def leen di dal ba pare ñu ne ay ministère des sports, ay ministre nangam nangam. Te buñ koy def fekk état de Sénégal fekkewu ko. Xam nga même man buñ farul sax, bokkuñ sax secteur, man ak ministère de élevage. Ministère Sports.
des sports.
Xam naa ne man ministère ñi fi ñu fi doog a falu. Ñi falu fii si réew mi. Bokk na fi ñi mi ministère ñi fi gën a baax si li ma dégg si nit yi di ko wax de, man xaw ma ko.
Waaye Matar Ba.
Jàpp naa moom moo nekk meilleur ministère Afrique fii sax.
Ndeysaan.
Waaw, li ma ko gisee de man xaw ma ko, mosuma nii rek laa ko gisee si télé.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw di Assane.
Waaw.
Li am solo rek mooy réew mi. Di leen sant nag, Assane, encore une fois, parce que yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo si réew mi.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Merci beaucoup, Assane.
Jërëjëf Alaaji Malika, ni nga ko daanelee loolu rek am solo nag. Leen waay yëkkati dina ëpp say loxo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Ah, kooku Alaaji.
Sëñ Xaas.
Ñoo ngi lay siyaar la ndokkeel.
Mu jox la numéro waa MMA gi wala.
Léegi ëpp naa def loolu kay wuy ba.
Man de ay candidat laay wut nii, mais ba tey daal.
Jox ko Jojo rek, parce que loolu xale yi koy def moom.
Dégg naa pay gi baax na de, mën nga faa doxee daal tëdd Mbàkke ay weer doo liggéey.
Jox ko Jojo rek wala liggéey aada xale.
Aja, bisimilah.
Foofu lay tàmbalee. Ku ne xam ne ni Bombardier kutul xale. Ndax loolu wax dëgg Yàlla, man ba ma ko dalee seetaan rek léegi mat 20 at ak nangam. Te it am na sport boo xam ne comme li du daan ko wax, ñun dañoo am culture, am cosaan, am aada. Ngem bu bëri xam, mais taxaw kii di dóorante yooyu moom, jàpp naa ne moom faaw mu am entraîneur bu baax ak technicien bu koy entraîner. Am na ci loo xam ne nag man wutum xaalis dama.
Mais nag yéen xanaa kaw gi rek moo leen yëngal, mais gars yi yàgg nañ dem MMA am ndam, ñu koy ndamoo ñun ñëpp, muy rëg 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 di Bombardier, yàgg nañoo gagné, gars yi kontaan ne pat. Ah mais bëri nag ak kaw ñu ànd wala.
Mais nag xam nga yow, ñun suñ cosaan ak suñ xol bi yërmande. Boo gisee
Waaw kay, wax nga kay, laal nga mbir ma, xëy na xol yi yëngu rek, waaw.
Élage, même bu dul Bombardier, boo gisee noir ak man dama xaw a am racisme boobu, bu ma gisee ñu def noir lu métti rek, damay am lu ma métti te rawatina nag te niñ ko def vraiment nag. Man wóor na Yàlla bu ma ko seetaan nag.
Waaw, ñu bari tiitoon nañ quand même, waaw.
Dafa
tiit nañu, dëgg la.
Xam nga loolu nag wax dëgg Yàlla njëriñ loo fekkee nag. Te wax dëgg Yàlla bu ma sañoon daal moom. Mu xam ne nekkatul gone, góorgóorlu jàpp li kii Malick wax ci Matar Bay. Man dama koy feddale parce que vraiment, comme li dal Malick moo ma dal. Xaw ma ko, mais li ma koy gën a ñaax mooy seen stade Mbàkke bii na ci gën a góorgóorlu. Parce que ñëpp a ngi koy gërëm, waaye nag man gërëmaguma parce que Mbàkke moom damaa ñor lool te booleegu ko ci.
Il faut ñu def pose première pierre la wala dañ koy yeggale? Moom stade bi da ngeen amul stade?
Non, stade bi jamonoy président maître Ablaye Wade clôturé woon nañ ko ba mu pare. Léegi pelouse bi moo des ak tribune bi léegi mu pare. Mais président génne na ay moyens jox leen. Mais ki nga xam ne moo yor marché bi moo yéex ba ñaari fa nekk ak benn minebar. Loolu mënut a defar stade.
Dëgg la, jërëjëf.
Ñu ci sans waajo li ñu bañ ci Pape Moussa Diop.
Jërëjëf xaas, mu ne mu ngi gërëm Pape Moustapha Diop. Maa ngi gërëm di ziar madame Mbaye ca Mbacke, Ablaye Fam waa RFM Mbacke nag ñoo ca jiitu ñëpp ñoom, Pape Balla ak toute son équipe. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar Omar.
Yàlla nangu lu ziar.
Ay ca bisimilah.
Naka suba gi?
Ah, comme d'habitude rek.
Ah, wax dëgg Yàlla, comme d'habitude rek, teel a yeewu rek. Nekk ci liggéey.
Sant Yàlla rek, sant rek.
Voilà, léegi affaire sport bi, wax dëgg Yàlla, Alaaji Assane. Wax dëgg Yàlla, comme li nga wax sànq ci xaas mbay mooy sport ki ndam ak ñàkk ndam muy ki ñoo ci ànd. Peut-être moom moo engagé wu def ci sport bi, xam na moom moo xam lan moo tax mu engagé wu ko. Wax dëgg Yàlla, ñun di ko ñaanal rek, di ko encouragé. Xam nga ne yoon yemul ci benn.
Oui.
Peut-être avec le ministre des sports bu organisé wu, dinañ ci gën a jàppale, dinañ gën a xool fan moo doxul ak fan moo kiwul.
Dëgg la.
Vraiment, avec ku mel ni Mbaye Jacques Diop. Temps yi passé maa ngi koy lire ci benn ci déclaration bu mu def ci affaire sport.
Waaw.
Dafa la yu mel noonu war nañ ko ci bàyyi xel trop. Mbaye Jacques Diop mooy conseiller en
Mbaye Jacques, ah, Mbaye Jacques da ko xam nag.
Ah, vraiment.
Domaine am la, macha Allah, waaw.
War ngeen teg ko ci antenne bi. Vraiment bu gën a décortiquer lan mooy sport ay ci NMA.
Ok.
Moo ci gën a xam laa la wax.
Dëgg la, il faut ñu waxtaanee ko, jërëjëf.
Sport tamit yëtte na ko trop. Jox na ko gëddam puisque saa su ne laa la wax. Mu ngi taxawu jeunesse Kolda yi ak jeunesse Fuladu.
Dëgg la.
Pour Sénégal di nga am ci sport.
Jërëjëf Omar.
Def ci on ki nawetaan. Professeur Moussa Ba loo xam dugg na ci quoi.
Merci.
C'est à saluer quoi, jërëjëf.
Merci Omar, jërëjëf, jërëjëf. Ni mu ko waxee am na solo, ñu waxtaanee ko, xool luy MMA d'abord, ndax nit ñi aussi balaa ñuy critiquer que ŋàññi ni dañuy tëb rek di wax, nañ ko waxtaanee, xool la ca baax ak la ca bon, peese ko, après décision yi wadd. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Maa ngi lay fay di rafetlu émission bi. C'est Papa Djibril Gaye, journaliste sportif au quotidien Source A.
Ah, merci Gaye.
Waaw, dama dégg émission bi, ma ne xaaral ma participer ci. Maa ngi dégg sànq sunu Doudou Diagne Diecko réaction am. Xam naa c'est l'amateur qui parle quoi.
Oui.
Maintenant, il faudrait qu'on essaie de faire la part des choses. Parce que tamit Bombardier, c'est un sportif.
Oui.
C'est-à-dire sportif bi ni muy réagir ak ni muy réfléchir ak engagement bi muy am bokkul ak L'amateur bi nga xamante day toog ci télé di xool. Te quoi qu'on puisse dire, MMA combinaison ay art la. Donc nekkul sport boo xamante ni nii dafa anodin. Ay combinaison art la. Man li may wax Bombardier benn mooy mu jéem a defaru jiwaat. Am une meilleure préparation. Maintenant MMA bi li ko indi, il faut que ñu def ci une réflexion. Parce que tëbul tëb rek, lutteurs yi tëbuñ tëb rek dem ci MMA. MMA, Te ces dernières années ci la lutteurs yi commencé dem ci MMA parce que amatuñ combat, quoi qu'on puisse dire.
Dëgg la.
Ñi ci am quelques rares yi ci am ay combat, c'est les ténors de la lutte. Te instant bi ay Bombardier lañ dégg, ay Reug Reug, mais y a de ces gosses yoo xamante ni ñu ngi ci suufa suuf yoo xamante ni xamuñ leen. Mais ñu ngi ci MMA bi, jël nañ gaal yi dem, ñu ngi reyante ci MMA bi. Donc il faut qu'on essaie de protéger les lutteurs. Comment faire? Def de telle sorte que promoteur yi tëgg ay combat. Combat yi bëri te voilà quoi, mais.
Am na solo. Loolu la, il faut ñu jàngat lan mooy li sabab lii lépp. Waaw, mbir bu la dalee da nga naan lan mooy sabab bi d'abord.
Il faut analyser la situation et puis ñu ngi wax violence. Eumeu Sène. Coup bi mu jël contre Modou Lo.
Oui, on l'a rappelé tout à l'heure.
Ana différence ak coup bi ki ku def sport de combat.
Mais avant ñoom sax na du ma tudd ay tur nag ndax war ma naawal nañ fi bëñu mbër fii, naawal nañ fi leneen, def nañ fi leneen.
Sport de combat, il faudrait s'attendre à recevoir des coups, des coups violents. La lutte bi ñuy wax nii, les lutteurs ne sont pas protégés parce que doo gis benn lutteur boo xamante ni mu ngi takk gant. Il donne des coups avec ak poignée fermée, les os et tout, donc c'est dangereux. Nañ xool comment encadrer la lutte.
Très bien.
Tey jii promoteur yi ci nekk di góorgóorlu, ku mel ni Gaston Mbengue moo ci ak quelques rares promoteurs ñoo ci nekk di rayante di am ay combats. Mais ñi ci des, ils n'arrivent pas à mettre en place des combats. Booy yi bëriwuñ, donc dañuy uti alternative parce que c'est la lutte mooy seen métier.
Il faut ñu diagnostiquer ko daal, malade bi moom il faut ñu taxaw xool yaram wi, voilà.
Lutteurs yi xoolaat.
Très bien.
Ah, état encadré le sport, comme on dit que c'est notre sport national, ñu encadré ko.
Merci.
Suñu leen bàyyee noonu, ils sont obligés dem lutte ji, dem dem rayante ji, dem uti xaalis.
Mu ngo Loolu la, il faut que ñu daal di encadré lépp. Jërëjëf Pape Djibril, ñu ngi lay gërëm vraiment.
Merci.
Kontaan nañ Pape Djibril Gaye, di ziar waa Source A yëpp. Wax na dëgg, il faut que gars yi ñu encadré, gunge leen. Lu ko mooy aussi li gars yi di waxee léeg-léeg nu golo xam boote doomam, te loolu baaxul waaw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Assane.
Waaw.
Alaaji Assane, namm naa la de.
Ah, kooku nag booy jaw la bi yoon, xam nga xaas laal doon jaawale léeg-léeg.
Non mais ba xaas maa ko dàq baat nag, xuur naa baat waaye maa ko dàq baat.
Yéen ñaar ñëpp kay xam naa ni moom il faut ngeen dem, bëgguma defal publicité.
Ñu naani nen.
Bëgguma defal publicité Sedima de, waaye moom il faut nga wut fa ay tablette.
Ñii naani nen waaw, mais Alaaji Assane yow it.
Ah Jaw, waaw.
Naa la code de la route ni muy aaye usage de téléphone au volant. Noonu lay aaye aussi bàyyi, wax naa la bàyyi di dawal di yor sa sandwich bi lekk.
Dag maa jaawale de.
Non Alaaji Assane, damay jiit léegi yow.
Booy jaw, xam naa ne moom booy jaw yow foo yendu du ma fa rafet, mais baax na.
Waaye may profité sa antenne bi, Alaaji Assane, di gërëmaat di ko félicité mooy Alaaji Kouthia.
Alhamdulilah.
Alaaji Abou Bilal.
Jërëjëf Jaw.
C'est mon ami, mon frère. Nit bu amee raaye bu toll
Dëgg la.
Félicité naa ko à travers vous. Je l'ai envoyé un texto, comme am naa occasion dugg ci aussi.
Dëgg la.
Dañ koy mu doon daal ndam loo xam ne dana ko jig lool.
Amiin.
Te jig waa réew mi, jig waa rajo yi.
Amiin yaa rabbi.
Waaye sa waa ji di nuyu wàlla de passage moo demee mon frère du jànjee ko wax na analyse bu am solo. Mais da nga am Alaaji Assane loo wax ci làmb ji. Duudu ne na làmb jaa ngi dox, mais nan xool aussi ne làmb ji dafa dox ci benn côté. Jàngat lan war a def, lu tax gars yi di jóge fii di dem, lu tax sur 1000 mbër.
Dëgg la.
War lu ëpp 1000 mbër. Maanaam làmb ji ñeemale ko ci benn restreint bu ndaw rek.
Loolu la de, juróom-benn rek la ñuy wutal combat, juróom-benn rek xaw ma juróom les combat yëpp.
Man Balla
Ça tourne autour de ça.
Balla mooy sama fils, mooy sama mbër. Su ne mi téye na trois combats, quatre combats téye ci loxoom.
C'est pas normal.
Keneen noonu, keneen noonu.
Loolu moom.
Kii Bombardier mii tey dem ci MMA bi. Lan ko joxoon ci avance contre Balla Gaye, boo demee jeex na bu tàkk. C'est pas parce que dafa dem ñu dóor ko kaw rek ñu bëgg ko def, ñu bëgg ko dramatiser. Danaa dem di am victoire. Dem na tey ñu dóor ko mu noonu ko waa ji def, mënoon na ko def waa ji. Te c'est pas la première fois ci lamb ji cité nga ko léegi. Modou Lo def na ko Eumeu Sène. Malick Niang sur 10 combats kay, combat yi mu gagné yëpp, sept yi wala huit yi kaaw la. Malick Niang combat am yëpp boo ko seetloo day dóor nit ki mu daanu. Xaari Ndiaye nu ko tudde woon le boucher de l'arène. Ku xoolal ko combat Tapha Tine ak Elton, combat bu gën a ñaaw boobu dafa am da koo dóor ba sang ko direct. Xoolal combat Tapha Tine en même temps ak Bombardier.
Combat yu mel noonu bëri na fi, bëri waat fi. Kon léegi suñ bañee nit ñi di génn ci MMA bi. Lamb ji nan koy yaatal. Dëgg la, mbër yi ci kaw ñu tuddee VIP déjà sax, mbër yi ñoom ñoo njëkk indi ay problème bi mu indi ay VIP ak leneen.
Wala ñu defaat ko ay championnat, nga xam ne dinañ jox chance ñu bari. Xam nga ay calaf la, su ma juumul amoon na fi ay jamono.
Justement, calaf, et pourquoi pas ne pas, pourquoi pas.
Moo tax xoola bëre simple bi ni muy dundalee entre guillemets njaboot yu bari, ndax da nga koy wasaare wërsëg gi, ku ne am ci, xam nga.
Ku nekk am ci te moo am lamb du ko dàq, mais malheureusement amateurs yu bëri bëgguñu ko parce que danaan amul dóor.
Ah, doy na waar. Sénégal dañoo émotif, émotion rek, waaw, moom daal doy na waar. Jërëjëf Boy Diaw.
Jërëjëf Alaaji.
Ñu ngi lay gërëm bu baax Diaw, jërëjëf. Ablaye, dernier auditeur nga wax. Voilà Ablaye, am na benn njaañeen bu lay tooñ fii de, nee na mënees na la yóbbu ci MMA gi au nom de la RFM, xam nga loolu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Diop RFM la, Général Futurs Médias.
Diop RFM, jërëjëf.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Waaw, di encouragé Bombardier. Waaw, di ko wax mu defarwaat rek.
Incha Allah.
Alaaji Asan. La moo tax ñun Sénégalais wala Africains yi bëgg a tënk suñu bopp ci benn côté rek? Yow, sport MMA bi sport la rek comme sport yëpp. Mbër yi comme ñu nuy ngemmoo dem di bëri fii di dóorante. Waaw, loolu tamit am na ay risque.
Dëgg la.
Sport boo gis moom am na ay risque moom. Mais dañ war a tijji affaire yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko man te ñime ko. Ñu encouragé leen ci ñu préparé wu bu baax dem defi ko, parce que bu ñu demee seen moroom mi africain lañ fay fekk rek ak ñeen fa fekk tamit, même bu ñu dowut ay africain, ay nit lañ. Waaw, képp koo xam ne am nga capacité def ko.
Dëgg la.
Dañ la ci war a encouragé nga dem nga defi ko rek.
Dëgg la.
Parce que Sénégal fii mbër yi ñaata mbër lañ te ñaata ñoo ciy bëri chaque année?
Lu néew.
Waaw, boo leen tënkee foofu kon léegi ñoom am na ñoo xam ne duñ bëri.
Waaye ñu bàyyi xel alerte gi rek, ndax bu ñu nee dóor nit mu ne këlëb, nga gën a xam ni am nay danger, nañ ci bàyyi xel rek.
Waaw, li nga wax noonu am na, mais bëri bi tamit, bëri bi ñuy def fii Sénégal tamit am nay danger. Chaque jour nga gis mbër bu dóor mu ne club.
Oui, moo tax ñu war a fagaru rek.
Voilà, fagaru daal. Képp koo xam ne dem nga ba di ko daal, nga préparé bu baax. Xam ne xool risques yi ci nekk yëpp nga préparé waale ko.
Ca say kilifa yëg la, état bi mën laa accompagner, xam nga.
Voilà, mooy Mooy loolu rek.
yooyu yëpp dafa am solo. Ndax on sait jamais de, mën na laaj évacuation d'urgence. Nit booy dem, say mbokk dañoo war a xam fu nga jëm.
El Hadj, xanaa xamoo ne ñun suñ mbër yi waroon nañ ci mën de am ay médaille olympique.
Oui, ay médaille d'or yooyu daan nañ ko amee jamono de, jamonoy Double Less, dem si Yàlla ko Yàlla xare aljanna.
Non, ba léegi Ba léegi pas ci bëre bi sax, mais ay lancer poids yooyu yëpp ñooñ koy def noonu, ñooñ suñ ëpp suñ mbër yi.
ak ñeneen ak ñeneen. Ah, loolu dafa laaj processus bu gudd nag. Fii gars yi dañu bëgg xaalis bu gaaw nag. Xaalis bu gaaw lañ bëgg gars yi, kenn du lancer poids bëri la ñuy def 100 millions yi ñu ci dégg sponsor yi, mais kenn du.
Non, da ngeen ciy tàggat. Du yàq ci seen bëre dara, te teewul saa bu jotee dinañ ko mën defi.
Sëñ Diop, seetlu li ma la wax, gars yi xaalis bu gaaw. Sa doom sax boo ko dugalee jàng métier, balaa métier may sotti mu
ne mu bàyyi ko de, mu bàyyi.
Waaw, damaa bëgg atelier, damay kii, xaalis lañ bëgg.
Mais ñi nekk ci MMA moom na leen encouragé. Na leen encouragé te jàppale leen tamit.
Dëgg la. Très bien, mu ngoog.
Jàppale leen.
En tout cas ñu ngi gërëm, ñu ngi leen di gërëm Diop, jërëjëf, jërëjëf. Ñu gërëm ñëpp ci seen xalaat bi nga xamante ni am ngeen ko. Loolu mooy esprit penco, ndax xel daal ak dëgg dëkk fa dëkkul fenn. Waaw, ca xel puso la, ku ne mën nga ko for. Moo tax boo amee capacité déglu rek di nga jàng lu bari. Di jéggulu ci lépp lu ci ñagas ak ku ci gis boppam ak ah Ablaye, maa ngi lay jéggulu. Waa ji moo ne mënoon nga dem au nom de RFM, mais loolu sax Youssou Ndour du ko seetaan. Youssou dafa bëgg ay employé am. Boo ma waxee mu ne déet Ablaye, wala ñu boole ko waa Sami, bu leen ko ba mu dem moom kese. Ñu yendu ak jàmm.
Am ku may la.